Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëme ci lii. Fa tabaarakallaahu, noo ngi leen seen sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi nu booleel noo ngi koy gën a sant sax ci dàkk sant ko, sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal, te leen di ñaanal te sàkku ñaan ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci ndigali Sëriñ Tuuba yi. Ndigal nag buñ ko waxee rek tere duggaale na ca biir, ak lenn ci aju ci xasida yi ak bégle yum ca bégle ak yu ci wàcce sunu borom may. Waaye nag ñu njëkk a dem tamhiid ci lenn ci siira Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu. Ñu nuyu mbokk Tuuba Toulouse yooyu ak Tuuba Montpellier yi nga xam ne ñoo sàkku laabirante ak jokkalante kàddu ci diggante murit ak mbokkum taalibe mu xeebu ci loolu lépp, ngir ñu yokkoo ko ci pas-pas, waaye yokkoo ko ci seenu taalibe it, waaye yokkoo ko ci it nu nuy gën a xamee sëriñ bi ak nu nuy gën a xame seen bopp, rawatina nag fi jamono toll. Loolu kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen jaajëfal. Lépp luñ ci wax yàlla na jëmmi Sëriñ Tuubaa ji rek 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 tax, te yàlla na ko nangu dugal ko ci biir liggéeyam bi nangu. Mbooleem ku ko dégg lépp loo ca dégg mu doon njariñ, yàlla na la Sëriñ Tuubaa tawfiixale mu doon njariñ ci yow ca dégg ga ak jëfe ko. Kon bu nee ci xasida yi wala ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci ay ndigalam wala yu mel noonu, dana aaja ki xamut mu ni kooku ñuy wax ci moom mooy kan ci zaahir lin mën a jànge ci moom, doonte baatinam yàlla kese moo ko xam ni mu ko junje ci biir ay waxam. Waaye Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne nag moom lañ bëgg a wax ci lenn ci ay dénkaaneem, ci li muy digle ak lu muy tere, ak lenn ci xasaayid yi ak lu ci aju ci njariñ ak fam mën a yóbbu nit, ak nim doone kiimtaan ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Sëriñ Tuubaa moomu nag danañ jël ab suura muy ab portale teg ko ci kanam ci sa saahir nit ki mën a ndaam mu ni ah nakate kii mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa la ci njëkk ñu mën a xam la ci moom mooy mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal. Mi ngi gane àdduna it ci atum 1270 ci gàddaay gi, muy haama sharaa. Am na ku ko wayoon ni qad wulida al xadimu man qad sharaa shariat al muxtaari haama sharaa. Xaadimu xadim moomu mi ngi feeñ àdduna ci haama sharaa. Loolu nag ba tey am ak wuute, muy kon 1270, waaye am na ñu ci teg ba muy bi sharain wax 1272, am ñu ni 1271. Dafa am ñu ni sharaa, am ñu ni sharaa, am ñu ni bi sharain. Lum ci mani doon rek ak wuute la ala kulli xaal. Bu dee ci atum tubaab nag mi ngi tolloog 1852, am ñu wax ni 1850 tubaab 53. Am na ñu wax ñaari wax yooyu bu ci nekk. Am na ñu wax sax 1851. Kon ba tey day mel ni at mu njëkk mi moom siiw na muy 1852. Bëri na ay wute lool, waaye ban bis la ci gane àdduna? Booba moom am na kenn moo wax ni altine la, muy sëñ Abdourahman Lo. Ci wan weer la? Mooy ci weeru baraxlu.
Kon loolu mën nañ koo def muy xamle sëñ bi ci kan la gane àdduna, ci fan la gane àdduna, ci bés ban la, ci weer wan la, ci at man la. Loolu leer na. Kan mooy waajuram? Nit ñaari waajur moo ko seq, wu góor ak wu jigéen. Wu góor yi mooy Maam Mor Anta Sali mooy waajuram. Maam Mor Anta Sali Habibullahi mooy waajuram. Habibullahi Muhammadu Kabir mooy baayam. Muhammadu Kabir maam Habibullahi mu mag ma mooy waajuram. Moom lañu daa wax maam Maharam, moo sañcoon Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay gi. Kon loolu ju rek mën naa doon tënk ci waajuram, ñu gàttal ko. Waajuram wu jigéen mooy soxna Jaariyatullahi Busa, Mariama Busu la tudd. Askana mi ngi bokk ci tukkulóor yu nekkoon goleer ci Fóotu Toora. Bu nu xoolee kon askanam ay sërif lan, ndax boo ko toppee mi ngi dellu ci Hasan mi doomi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu. Kon loolu lan mën a tënk ci moom, negam waxtu wi xañ na liñ ci war a def dana gàtt ca liñ am ci waxtu, ñu tënki ko foofu. Mu doonoon koo xam ni bim jugee fu nitug Yàlla masa jaar ci am ab cër def na ko ba boole cër yooyu yëpp, waaye loola doyu ko am nga lax ni ko li ñuy wax. Mu doon ku neexa wala ku teel a mokkal alxuraan, ndax bi muy jël waxtu wirdu xaadir 12 at lay war a am, 12 at, te booba fekk na mu mokkal alxuraan. Kon gis nañ ni ku teel a mokkal alxuraan la. Kan moo ko jàngal? Nijaayam lenqe ju ñuy wax Sëriñ Musoobe moo ko dalal, waaye tuuti la ko jàngal, jox ko ku ñuy wax Tafsir Màkke Ndumbe mi nga xam ni mooy nijaayu soxna Jaare lenq. Ba mu ko jàngalee ba mu tollu la tajidana asada naasi, dafa faatu. Sëriñ bi daal di dellu ca Maam Mor Anta Sali àggale fa am njàngam. Kon fa la àggaleem njàngam, di jàng xam-xam, jàng lu bari. Jamono yooyu muy jàng it ku ne xamoon na Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu am xelam yéem ni lool ñu bëree bëri ca ñam jamono tey noonu, ndax jamono yooya Xaalima Jaxate Kala ku géeju woon la ci xam-xam yan mii noon jamono yooya. Sëriñ bi daana def ay bayit di ko ko jox mu koy toppal ci lañ wax. Waaye ala kulli xaalin bu dee topp yi lay xaali mujj na ko ni ko deel andi may mokkal, waaye mënatuma topp li ngay bind. Mu doon koo xam ni xam-xam ba la muy géeju géeju, Sëriñ Tuubaa mësta laxas génn ëttu Maam Mor Anta Sali boobu di jàng, déedéet. Doonoon koo xam ni it sunu boroom may na ko làmmiñ wu leer naññ, te Maam Mor nee na làmmiñ wi dafa baroon. Sëriñ bi jël njàng mi aw ko ci moom, nga xam ni Maam Mor léeg-léeg daana ko bind jàngal bind boo xam ni sax moom jàng ko, waaye ngir bëgg ñooña bu ñëwee mu jàngaleen ko, ba ñu bari mujj na xemmee ma jàng ca moom walis Maam Mor Anta Sali. Diir booba it li muy doon doon ndaw taalif na fi téere yoo xam ni ba tey waa jamono ji jommal na leen ci ak tawxiid, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala bi Sanusi yu defoon, ñu tudde ko Ummul Barahin, doonoon wasar. Sëriñ bi way ko def ko muy way yu yéeme yéeme ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Jamono yee Maam Mor mi ngi fi, jàngal na ko sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ak sëriñ Afiya. Diir boobu ci la taalif Jawharu Nafis, Mulayni Sudur, waaye Masalikul Jinaan mi ngi ko waaye Mbàkke Bawal wala Daaru Salaam am na ñu koy wax. Ba tey daana def ci ak farloom yitte joo xam ni daanu jóge foofu di gëstu yenn xam-xam yu sew yi ci naar bu ñuy wax Muhammadu Yadali booba mi ngi Njaañ. Xam-xam bi na al bayaan ak mantiq daana ko gëstoo ci naar boobu. Diir boobu lépp it mi ngi taxoog Maam Moor Anta Sali, di topp ay waajuram, di topp ay waawam, di topp nijaay na ay ndénkaaneem ci moom, di topp it lépp loo xam ni mu jàpp na ni mooy ak bëggam, mooy jàngale al xam-xam boobu ni ko Maam Moor doon defee. Donte Maam Moor it jamono yooye am na ñum jaxasool ñoo xam ne xañ na mbokk lan ci maslaa ak àdduna it, daana bëgg sëñ bi di maslaa ñoom, waaye boobu teewul it sëriñ bi la muy fañ fañ loola ci tegginam ak maslaam ak topp ndigalam, daana maslante ca kem la Yàlla gërëme loola, waaye mësta ginnaawal mukk ndigalul njàngaleem loolu ba tax mu jublu ñooña bàyyi njàngale mi, ndax loolu xam na ni mooy yitte ci moom, mooy warugar ci moom, te lim bëgg it ci fi mu toll ak ci kanam it loolu dong moo ko ko mën a may. Moo tax diir boobu it mësta jeng jëm ci ñoom, waaye it mësta mooy ndigalul Maam Moor Anta Sali ak lu mu daarante ga doon ndigal it daana def ca mu daarante ga, du tax mu ni mooy ndigalam, waaye it daana jublu ca ak bëgg-bëggam ba tax du ànd ak ñoom ca mu daarante googa, ca na nga xamee ne mën na koo gàllankoor ca doxin wa mu bëgg a doxee. Ci loolu la sax ba Maam Mor Anta Sali nelaw ci aw tamxarit dëppoog 1300 dëppoog 1880 ci juddu Isaa. Ba muy nelaw it la sëñ bi Maam Mor la sëñ Maam Mor Anta Sali jëmbatoon ca moom feeñal na ko ci nelawam, muy alxuraan jam defoon ca moom sonn ca. Maam sëñ Tuuba ñëw na ba ci wetam tari alxuraan bam jeex di guddik talaata, Maam Mor Anta Sali doog a nelaw. Kon ñu rob ko da deqale. Kon ñu gis ni Sëriñ Tuuba fi nit di jaar jaar na fa, nga xam ni foofu ab yamukaay la woon ci xam yoon ba man faa yamloo doon doomi soxna, sa waajur am xam-xam doon nitu walliyu, boo yemoon ca loolu rek day mel ni loolo dana joxe cër. Waaye loolu lépp defu ko, ndax ba loola jàllee it ñu gis ni bokk na ca lay maye dara ca ñoom lañu xam mooy jeng jëm ca buur ya. Ba waajuram woowu génnee àdduna, moom lañ ko njëkk a gaaral ci kanamam ngir xemmem loo ko. Waaye sëriñ bi loola jommante naag lam bëgg, yitteem weesu na foofu, te jamono yooyu loolu jafe na lool. Kon faawu kon xel yi ana lan lañu séddili ko, ku ci nekk fa xelam toll mu waxe fa. Waaye sëriñ bi de moom xam na lam def, xam na lam jublu, waaye xam na it la ko koy may. Booba la def xasida giñ naa qaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaisa tugni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra al ilmi wa diini wa lastu arja wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Noonu la toppee ba xasida ga jeex. Booba mooy bin dencee Maam Mor Anta Sali ba noppi, bëgg mu ànd ak Lat Joor ci fasanteeg moom kóllëre ga bàyyan fasante woon ak moom. Loola mën na ko ci njaale mi ak la ca aju, waaye nag dem di féeteeg ñoom moom dara àdduna de jëralu ko. Moo tax mu ni kon ñu ngi naa ma jengal dem ci bunti buur yi, kon da nga am loo jàpp waxtu wu ne, waaye mani leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Man li ma bëgg mooy xam-xam ak diine, te it ragaluma ku dul saa boroom, yaakaaruma ku dul moom, bu ma soxlaa moo koy faj. Kon negam nit ñi jamono yooya loolu lan xamoon, mbirum sëñ bi dana leen jaaxal lool ci fi àdduna toll foofa, ci jaxasoog buur jamono yooyu ñoom nin ko bëggee ak na mu jafee.
Ak ña doo jaxasoo moom it fin daa toll ci at doo ko mën a am. Sëriñ bi nag tollut foofu ci at, Yàlla may ko lii mu woon ko ginnaaw ak nii li mu jafee, te waajuram nekkoon ci maslaa ak ñoom, ay baayam a ngi fi nangam nangam, ku ne indi sa layum xel, loolu kat dana leen jaaxal. Waaye buñ jàpp, buñ fàtte ni nit ku ne kem na yitteem toll na la ak yéegam jëm ca kaw di toll. Moo tax loolu dana leen jaaxal. Waaye aji dox ji jëm muy Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu, loolu jaaxalewu ko. Ci loolu la sax di jàngale, di jàng ni ko ñëpp daa defe, muy jaaruwaay boo xam ni danañ xam la ko wuutale ak moom. Ndax buñ tëb tëbi woon wax ci kimtaanu Sëriñ Tuubaa rek andi woon la jiitu loola, danañ li lii ak lii kiimaan la. Kon déedéet, dañuy xam ni kon yitte moo ko ko may, ndax fi nit Yàlla yi jaar ba doy loola nu am jaar na fi, waaye dafa gisul loolu, yitte moo weesu foofu, moo tax mu weesu ko. Bi mu nekkee ci loolu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëw ci moom yooru yooruk ajjuma ci atum asas wala basas di 1302 ci gàddaay gi, am na ñu ne asas. Xamal ko ni njàngale mii ngay def baax na, ndax day gindi jaam yi, di leen wan ci yoon wan lan war a jaar, waaye la yow am na laneen loo xam ni ci sa loxo la nekk, yow kese nga man koo def, te lii mënees na la cee wuutu, te loolu mëneesu la cee wuutu. Moo tax si yonente bi alayhi salaam ni ko yaral sa murid yi ci yitte, mooy am pas-pasu ak yitte yéeg jëm ca Yàlla subhanahu wa taala, ca pas-pas ak liggéey ak ya ca aju, waaye bun yem ci njàngum kese ci xam araf yi. Daqut ni bun jàng, waaye loolu sëñ bi doon def am na ñeneen ñu mën a tërale, waaye la sëñ bi def kaneen ku dul moom mënu ko. Moo tax mu ni ko jugal te woo sa taalibe yi ci yéegal leen jëme ci Yàlla, waaye bul toog ak ñoom ci di leen jàngal kese. Sëriñ bi jëfi ndigal li ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, ndax bëgg ku bëgg yoonu murid yi bëgg Sëriñ Tuubaa bam jaral leen lu ne, loolu day mel ni takkandeer la, bu dee mat na ko ci xayma ci bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ndigal lu jóge ci moom balaa wadd àgg, ndigal la Sëriñ Tuubaa jël na ko jëfe. Moo tax mu woo taalibe yi xamal nee ni koo xam ne njàngum kese moo la fi andi woon, yematuma ci doon sëriñ daara boo xam ni jàngale rek laay def. Koo xam ne nag li ma yëg ak li ma bëgg ak fa ma jëm nangu nga faa jëm, ñu ànd ca. Ñenn ñi Yàlla def dégg nañ fa sëñ bay wax am tawféex ja ñu toog, ñenn ña am nañ xemmemteef ci jàng te seenu dégg àggu ci dégg fa sëñ bi waxe, ñu dem jàngi. Boobu sëriñ bi mi ngi Mbàkke Bawal. Loolu nag dana tax nit ñi gën a jaaxle, jàpp ni day woote lu bees, te fekk la muy woote ak yeesal la, waaye du ak sos loo xam ne lu bees la lum génne. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa sax xeex bi jële ko wet gune, ci làmmiñ wi, ci xeeb li muy nekk. Sëriñ Tuubaa it dëgmal lim nekk, xam ni mooy ndigalu Yàlla ca moom, te dana ci jële ndam. Nit ñi màbbu yut si ko, muy tërbiyee nit ñi ci xiif ak jàng ak bañ a nelaw guddi, loolu lépp mu jëme leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Nit ñi yokk, waaye lor ji di gën a metti, doomi soxna yi di wax ndax miinu leen wante jàpp na ni mi ngi leen di bëgg a xañ loo xam ni bu leen ko xañee dana ñaga seet seen dund ca lan gis. Ceddo yeeg buur yeeg tubaab yi it ku ci nekk aku gisinam ca nam gisee Sëriñ Tuubaa ci mbir mii mu yëkkati.
Sëriñ Tuubaa kon ci loolu la sax ba ni ko ndigal dikkalee ngir mu laxas daa di dem ci géej gi. Loolu xam naa ci ab tënk rek lan koy def, ndax liñ ko waxe woon ci xataayu waxtu yi. Waaye ñu fàttaliku ne it bi muy dem bépp garaat boo xam ni nitug Yàlla daana fa àgg, am garaat boo xam ni mën na koo doy sëkk ci mu toog, àggoon na fa. Waaye nag dafa am leneen lu mu bëgg loo xam ni xettali ko àdduna sépp la. Sababu xaybatiya ana laaha araada an akoona minhu jaaha wa an akoona saafian li xawmi wa an akoona xaadiman fi dawm. Kon ba muy jógee Mbàkke Bari tolloo 18 ci weeru safar di 1313 ci gàddaay gi, tolloo 1895 ci tubaab, boobu la génne Mbàkke Bari nag, ginnaaw bi mu dénkaane njaboot gi, te fekkoon na mu xàjjale it taalibe yi ci ku ci nekk ak fam lay teg ci wàllu njàngale xam-xam ci maam Ceerno, Alxuraan ci sëñ Daam Abdourahman Lo, ab buntam doon sëñ Mbàkke Buso. Kon koofu la sëriñ bi génne ci yor yor boobu, daal di jubali ci liggéey bu mag boobu nag nga xam ni moom la doon def. Def ko ci 7 at ak 8 weer ak 8 fan, muy 8 at yu manqué tuuti. Kon foofu buñ fu tënkee Sëriñ Tuubaa noonu la demee ci géej gi. Doon wàccaay woo xam ni gis nan la wu raglu la, ndax jamono jooja muy génn murid yi àgg nañ ci mar sëñ bi àggin woo xam ni ngir ñu ñàkk sëñ bi moom lu ne xajoon na ci. Waaye ñu xool baatinub sëñ bi ca dalal gam dalal seen baatin ba tax xeer jugut, nga naa jugut, takkuñu sagar yu xong it, tey ak yarba it ñu am dégg akuk dal. Sëñ bi dem tàggu leen ci jàmm, dénk leen ak teg leen ci loxo ñu nangu caa toog. Loolu ku ne rek xam na ni kéemtaan la ci ku ko nattale woon ci jamono ji kun jàppoonub sëriñ, yaakaar naa lu ne daan xew. Te ñoom fa Sëriñ Tuuba àggoon ci ñoom, jàpp naa ni ab taalibe mënu fa gën a kaweti ci digganteem akub sëriñam. Waaye sëñ bi xam na ni dem gi rek moo mën a sabab cër bi mu bëgg, te lim bëgg rek moo mën a sabab texe ñim fi bàyyi. Kon loolu lépp di doo baatin bu jugee ci moom jëm ci ñoom, ba tax dem nga woyof tooyu ci moom, waaye dem nga woyof tooyu ci taalibe yi ca amuk dal ga. Waaye nag naqaru biir wa moom ala kulli xaalin mënta ñàkk ngir fi Sëriñ Tuubaa tolloon ci moom, ci ñoom. Sëriñ Tuubaa kon jóge foofu jëm Ndakaaru, waaye jaar Ndar, wàcc fa di gaawu jooju. Bañ fanaanee fajar suba di altene, bañ julee tàkkusaan dugg saxaar wuti Ndar. Ñi ngi àgg Ndar talaata jant bi so. Ban àggee Ndar sëñ bi am na fa weer ak 10 fan wala weer ak 9 fan. Xew-xew yu tiis am fa ci négg ni ku ko ngir nun koy def, waaye loolu lépp it sunu boroom di ko wattu, aar ko, sàmm ko bala nga xamee ni dal na ci kaw sëriñ Makka Biram Xaali ak sëriñ Balla Ñokket, yaakaar naa ak sëriñ Kokki Muhammad Aminata Yàlla Jóob, nga xam ne ñoom ñaar la njëkk a dugal ca kaaf ga. Gaynde def la muy def ci seen coobare, sëriñ bi doon am ñeenteel la leen dal, Yàlla musal na ko ca, ndax sunu boroom bu naree mbir fàww lay gàllankoor mbir ma, loola lay njëkk a gàllankoor doog a def leneen. Sëriñ bi nag foofu lan ni nan ko yóbbu ci réew yu sori, ginnaaw biñ ne lan waxoon ca yonte bi alayhi salaatu wasalaam dan ko fi téye Wala dañ koy rey wala dañ koy génne. Li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul maakirin. Ñi ngi fexe, waaye booba Yàlla it mi ngi laytaay, mi ngi palan moom it canam ko bëgge. Ñu jële ko foofu, mi ngi jóge Ndar ci weeru gàmmu atum 1313 ci gàddaay gi jëm Ndakaaru, àgg fa bisub alxamis boobu mu jóge Ndar laata jant bi so, ak kooram nga ak la fa xew lépp. Loolu yaakaar naa buñ ci duggee danaan sori, ndax kon dañu yóbbu ci indi yoonu géej gi ak la ca xew, te loolu léeg-léeg dana diis ci murit biy dégg ba def ko xaal boo xam ni mën na koo àggale fu ne, ndax ku ne xam na ni lépp loo xam ni xeetu ñaawteef la teg nañ ko Sëriñ Tuubaa. Loola gën koo laabal, gën koo sellal, gën koo maarloo ak Yàlla, gën koo maarloo ak yonante bi soppeem sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi at yooyu mu am foofu fépp mi ngi liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wa salaam ca nam ko bëgge ak nam ko tàmme ak nam ko gërëme ci xeeti liggéey yoo xam ni jommal na jinne, jommal na malaaka. Loolu lépp it mi ngi ko ànd ak ahlu badrin googu. Zimaami bi aydil jundi daaroo ma'i lada sawil jahli wa tadlili awnan min al alam ila nasrina qad saarahu ma quyulihim wa xaafa al ida minhum wa maalu ila salam. Li muy dox lépp moo ahlu badri ñoo ànd. Maa yomba it am mu am fa 2 at ak weer. Bërëb bu doy waar la boo xam ni ku ne xam na la fa am ci naqari aku raglu. Jële ko fa yóbbu ko wiir wiir ci tund woo nekkoon foofu, moom yàggu fa, ndax wax nañ ni gaal gi ko yóbbu woon sëñ bi moo ko fa jiituwaat. Loolu doon kiimtaan gu rëy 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 rëy, ndax gaal yi sax bañ nañ ko ba jëmmi ñoom ku fay yóbbu nit maam bu fa àggee ñoom xalaatu ñoo taxaw, moom dañ koy sërëxa rek, ñoom gaal gi ñëw ñu gaaw wàccaat. Lu ko mooy rek jinne ya fa nekkoon moom maam sànkin wu ñaaw wu gaaw moom lañ koy defee. Kon ñu xam ni sëñ bi la àndoon ak moom di ko aar du ay téere, du ay saafara, waaye xol bu fees ak Yàlla la ak yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kon buñ ko doon tënk foofu it loolu la ñuy wax daal ni yoonu géej gi doon na loo xam ni liggéey bu mat la boo xam ni sëriñ bi fàggu na fi loo xam ni sunu boroom mën na cee defar aajoy murid yépp. Danga naa sunu boroom mën na cee defar aajoy nit ñépp, moo xam kum man di doon ak fu man di nekk rek aajo mën na caa faju ca tukki booba. Tukki booba nag doon moom foo xam ni dañ koy dugal ak a génne rek muy toog noonu ak a jullee ka woor, waaye liggéey bi gën a mat muy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni nee na ci la amee lépp lu muy am, moom la fa doon def. Kon loolu ci la sax ba coobare Yàlla jeex ci mu ñëw mu ñibbi ci. 6 fan ci baraxlu atum 1320 tolloog 11 fan ci novembre atum 1912 ci guddu sëriñ bi la sëriñ bi wàcc Ndakaaru, taxawu fa nag. Daanaka Ndar la jawali am fa 20 fan. Bisu talaata ci njëkk ci weeru koor lañ ko may ndigal ci mu dellu ci waa këram. Mu jóge Ndar bis boobu romb Luga ci jaar yooyu, foofu la woore woon ci Sanoosi. Foofa it la sëñ Ibrahima Jóob Mashari yu ñëwoon ci moom ca bor booba, nga xam ni diis na ko ñeenti saxaaba yi ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li lay xamal ni Sëriñ Tuubaa moo doon ñooñu, bim ko séddalee ca ñooñu, bim ñëwee Sëriñ Tuubaa moo jël lépp jox ko ko.
Te laata muy nu wax dara la ko sëñ bi wax jox ma mbuus gee, mu jox ko ko, mu waxaat ko jox ma ga ca des, mu jox ko ko. Mu ni ko bu ci ne wàññi li ci nekk te bu ko boole, mu wàññi ko bu ci ne doon 300. Sëriñ bi ne ko ber ci 100 te jox ma li ci des, mu def noonu. Mu ni ko fobal dimbi doo ko ci say soxla. Sëñ Ibrahima Jóob Masxari dafa daanu ab jël, ndax xam ni kat lam doon dénkaane naa yaa muxtaaru awala xismatin fa alayka yaa siddiqana saaliha wa alayka yaa faaruqu faalisu xismatin wa alayka yaa usmaana na taaliha wa alayka yaa layfal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baqiha antum kiramun la yaluusu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana shaakiha. Loolu xam na ni kon Sëriñ Tuuba moo fay bor booba. Kon Sëriñ Tuuba ci loolu la nekkoon diirub dundam. Diir boobu it tubaab yi li ni bari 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 kàttan, Sëriñ Tuuba moom xoolut seen kàttan gu zahir googa, waaye la Yàlla bëgg la leen daa jàjj ñu nekk ca, la Yàlla bañ it la leen daa xupp ñu bañ caa nekk, di leen ko wax ci waxin wu tàng woo xam ne it dana leen xamal ni man Yàlla rek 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 laa doyloo, ragaluma kaneen bu lu dul Yàlla. Loolu buñ xoolee xasida gii di yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, danañ ko ci fekk. Mu leen di wax ni génn ngeen ma wax ni ab jaamub Yàlla laa, damay jihaad, terroriste laa, dëgg la. Da ngeen a njottu ni ay kënu dafa nekk ci yow, dafa nekk ci man. Seen wax ji dëgg la, jaamub Yàlla laa, yoon jëwriñu yonante bi laa. Wax ji ngeen wax ni damay jihaad dëgg la, waaye man damay jihaad ngir jëmmi Yàlla ak yëkkati baatub Yàlla. Damay jihaad it ca la may jihaate mooy xam-xam ak ragal Yàlla, te loolu Yàlla seere na ko. Kon li ngeen wax lépp dëgg la, waaye na ngeen ko njottee man ak na ma koy defee wuute na lool. Jaamub Yàlla laa di jëwriñu yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Yéen ñi nga xamee ne ngeen Yàlla ñaar la wala ñett, yéen toskare ñeel na leen, ndax Yàlla amul doom amul waajur. Yéen aw nit ñeen ñoo xam ne ngeen ni Yàlla ñett la, yéen de ñu bon yéen, ndax seeni góor jongun. Kon loolu rek doy na ngeen aw xas. Kon loolu kon Sëriñ Tuubaa noonu la demee woon ci seen biir, di leen wax dëgg gu wér xat. Loolu it kon danañ ci jafe am njàng, mooy ki nga xam ne dañuy Yàllaa ko ñor mu jug di ko wuti, kooku Yàlla ja moom da koo war a jaral lu ne. Jamono yi nekk yi ñam nekk ñu xam ni kii woo Yàlla ji muy woote lu wér la ci moom. Kon Sëriñ Tuubaa ci tënk, kooku mooy Sëriñ Tuubaa ci portale buñ mën a taxawal wax ko Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bi nga xamee ni Yàlla may na ko loolu it, nga xam ni kon lam bëggoon ci taalibe yi yépp mooy ak defaru ak am ngërëmul Yàlla ak texe leen adduna ak alaxira. Diirub leen koy gis ak liñ ba bañ koy noppee gis, lam nekkoon xam nañu ko, lam bind bàyyi fi xam nañ ko, te lam doon tënk murid yi ngir ñu tënku ci ngir mën a jariñoo njariñ lii mu wuti woon, lenn rekk la: topp ndigal yi ak bàyyi tere yi ci la daa dénkaan. Bu ñëwee ci lenn ci ay leetaram dana gën a firndeel yooya ni Sëriñ Tuubaa lam daa wax ña ko ña muy dénk. Ñu andi ci lenn, am na kum doon dénk ku tudd al Muxtaar, daal lu mu ko wax dani ko: alayka ya muxtaaru bi taqwa maa iksaari taatin taxus manafia wa xaddimi al uxra ala dunya tanal al fawsa wal amaana fi yawmi al wajal waalam bi anna al xulda fi ljinaani yunshika ma mada min alhawaani wala tubaali bi siwa ma yanfauk inda ilahika wa da ma yardauk. Dani ko yow Muxtaar, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy jëf ndigal yi bàyyi tere yi, tey bëril jëf yu baax, loolooy tax nga bëri ay njariñ, tey jiital alaaxira ci àdduna, ndax loolooy tax nga texe ëllëg, te mooy tax nga am kóolute ëllëg.
Sax ga ngay sax ca àjjana bu ëllëgee moo lay fàtteloo la wéyoon ci àdduna ci doyadi. Bul faale lu dul lu lay jariñ fa sunu boroom, bul def lenn lum lay jàjje. Kon gis nañ Sëñ Tuubaa loolu mu wax, nit ki bu jiitalut àdduna, lu ne mën na ko am. Bu jëfee ndigal yi bàyyi tere it, baril ay jëfam yu baax, lu ne mën na koo am ci njariñul ëllëg. Ñu ñëw ci baneen dénkaane: al istiqaalu bil faraidi maa qabla siwaha waajiban qad waqaa ba'da al faraidi taji'u sunanu maal nawafili li zaaka ftununo. Soxla woo farata yi la ku ne war a njëkke, doog cee teg sunna yi, doog cee teg nawaafili. Muy kon boo yoree bor, bala ngaa joxe leet doonte addiye la, fayal bor ya, nam koy waxe ci yenn ndénkaaneem. Booy maye ngir Yàlla nga maye, booy saraxe nga saraxe. Ba tey am na ci ndénkaane bu mu wax te taalibe yépp moom ko, mu ni: waman bi gayri taatin raamal jalil murtajee zafri fa mahjubul janaan. Waman bi gayri taatin raamal jinaan murtajee zafri fa mahjubul janaan, li anna kulla raaxibin ila xasaad zarxin fala budda lahu min ijtihaad, fa kullu man an taati llahi soxal fa tarkuhu alyaxu haysuma asal, wa kullu man talaba ridwana alwara bi suxti rabbihi fa xumrun zokara, fa laysa yuxnika ridal xalqi isa lam turdi mawlaaka fa xid an za lisa. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku àjjana ci lu dul topp Yàlla ba noppi bëgg koo am, sab xol setut, sab xol leerut, xamoo. Ndax képp koo xam ni bëgg naa góob am mbay, faaw laata muy góob nag day farlu ca la koy may mbay mooma. Nit bu bëggee dara, loolu jàpp naa ni ku ne mën na ko di, moo xam ki ne ci réew wala ki ne bitim réew di tukki bëgg lum am, bu doon saa yu xëyee sangu ba set tëdd cib lalam, dana wuuteeg lool ña koy wuti xëy di dàqante ci mbedd yeeg di lal ñu leen di génneeg yu mel noonu. Coono ban cay def moo leen di may dërëm boobu ginnaaw ndimbalu Yàlla, rawatina nag kon mbirum Yàlla. Mu ni lépp lu dut ak topp Yàlla wala lépp loo xam ni mën na laa gàllankoor soxlaal la ba dox sa digganteeg topp Yàlla, loolu moom bàyyi loola moo gën a Yàlla ci bàyyi lépp. Téléphone bi moo ko toppee day dox sama diggante Yàlla. Jamono yooyu amul lu gën a Yàlla ci yow tàqalikoog loola. Ci misaal rek, kon nit ki lépp luy dox digganteem ak Yàlla rek, la gën a Yàlla ca moom mooy mu tàqalikoog loola, kon du ñàkk Yàlla. Mu ni nag doomu aadama Yàlla da ko bindee bëgg ngërëmul mbindeef yi te du xool la ca naax Yàlla ak la ko naqari. Mu ni képp koo xam ni sàkku na ngërëmul mbindeef yi ca lam koy sàkkoo doonut lu Yàlla bëgg, kooku ab dof la boo xam ne day nelaw. Ndax mbindeef yépp buñ la gërëmoon te sunu boroom gërëmu la, ndax ngërëm loola dana am njariñ? Tontu la mooy déedéet. Kon mu ni la bàyyil sàkku ngërëmul nit ñi te dëgmal nag ngërëmul Yàlla, ndax bu la Yàlla gërëmee nit ñi dana la topp tawxan aw karxan, sañ bañ. Mu ñëwaat ci beneen dénkaane, dani ko: yaa ayuhal muridu in rajata fattaqi xaalixaka aysu kunta wala tukassiril xadisa wal kara wal akla wa surba wa xaasiril wara wa aysuma jusibta lil fuduli famil li zikri rabbika aljalili la tarju aw taxfa siwa mawlaaka fashkurhu xiina lul huda hadaka wa in tamil li xayrihi min alwatar fa anta sarmadan tulaasimu darar wala tasir li watarin lil umara aljairina abadan wal wusara is kullu man sharakahum fi assihim sharakahum yawma aljasa fi sullihim. Dani ko murid bi boo delloo foo mën a nekk na nga ragal Yàlla te bul bari wax ak i nelaw ak lekk ak naan. Na ngay moytu nit ñi bu baax, saa suñ la bëggee xëcc jëmale ci caaxaan, dawal jëm ci tudd Yàlla. Bul yaakaar, bul ragal ku dul Yàlla, na nga koy sant foo tollu ci teg gim la teg ci yoonu njub. Saa soo jëmee ci ku dul Yàlla ngir aajo, Lor rekk nga cay jële. Bul dem ci benn buur wala jaraaf ngir aajo, ndax képp ku bokk ak ñoom seen tedd nga adduna, da nga bokk ak ñoom ëllëg seen torox. Kon gis nañ sëñ bi moom fi mu tënk woon ci wut Yàlla la tënki mbindeef yi ñépp ngir ñu wut ngërëmam, te wut ngërëmam mooy ngërëmul yonante bi, mooy ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni maa ngi dénk mboolem jullit yépp te moo leen njaboote, maa ngi leen di dénk ngeen topp Yàlla te bañ a noonante. Na ngeen soppante te Yàlla kese tax, bu leen xëccoo, bu leen réer, bu leen réerale, ndax soppante te Yàlla tax mooy dëggi dëggi ngëm, te ñi ko def sunu boroom dana leen jox mbégte, dana leen jox ak kóolite. Jëmmi iñaanante nag, ña koy def lam leen di wommatal mooy ak te xeeri, te day tax dun yëg neexitu jaamu Yàlla. Jikko yi bi ci gën mooy bëgg te Yàlla tax ak bëgg te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tax. Muy képp koo xam ni sëgg na ci Alxuraan di ko jàng, di ci farlu ak xam-xam, kooku mooy ngën gi ku jub, mooy ngën gi kuy jubale. Lépp luy rëy, lépp luy xëcconte, na ngeen ko moytu. Lépp luy laabirante ak jariñante te xëcconte du ca am, na ngeen takkoo ak moom. Waaye na ngeen moytu mooy Yàlla ak sëgg ci mooy Yàlla, bañ a tuub. Loolu bu leen ko defee, moytu ko, Yàlla dana leen defar ay leer, dana leen defal ay mbootam. Na ngeen saxoo tuub ak laabirante seen biir ak jàng Alxuraan. Na ngeen saxoo jàng ak jàngale, ndax ñaar yooyu kat xamlu ak xamle ñooy yoonu àjjana. Moo tax mu ne: alaykum ya mahshara al ixwani bi taati llahi bila udwani, taxaababu fi llahi sil jalali bila tanazuin wala idlali, in attahaabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal amaanu, ama taasudu fa lishaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa, wa afdalu alxisaali xubbun fi ljamil wa fi rasuli xibbihi nihma alxalil, sala wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu. Man kaana fi lqur'ani za ijtihaadi ma al ulumi fa huwa xayru haadi. Ijtanibu alkibra maa tanazuci wa lazimu nusxa bila tanazuci, ijtanibu al isyaana wal israara fihi tauzu nuura wal asraara, talaasamu tilawata alkitaabi wa lazimu nusxa maa almataabi wa lazimu taalima wa taalluma falam yasala lil jinaani sullama. Kon gis nan Sëñ Tuubaa waxam yépp, dénkaaneem yépp, boo xoolee jubluwaay bi lépp benn la, muy tënku ca lay may ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ca lay yombal loolu lool, di ko jàppandi lool, di may ngërëmam lool, di tax taalibe bi gën a maarloo ak sëñ bi, ndigal yooyu gën koo jàppandi, ngërëm lu wér ak dëddug adduna ne ci moom. Sëñ bi wax na ko léegi ci jàng Alxuraan, waaye mu taqoo ak xasaayiti sëñ bi, ndax sëriñ bi moom xasaayitam da cee wax lépp lépp lu nit ñu baax ña masaajug di ko wuti, boroom xam-xam ya ci sa masaajug daw di ko wuti, ñoom dañuy daw ak fëx loola deen faa bàyyi, ñoom ñëw ci xasaayiti Sëñ Tuubaa yi daw làqatu sa ci ngir bëgg a jariñ ña koy jàng. Farra li nasri wa li nasmi kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Dani wali yu baax ya, boroom xam-xam yu mag ya Yàllay tagg naan inama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau, lan dawoon di ko wuti ak di ko xentewoo, njariñ yooye da leen faa bàyyi daw ñëw ci, wala daf bu ànd ak ñoom boog, kon daw ñëw ci sama xasaay làqu. Xasaay ñoom dawun wuti ko, waaye njariñ yooye ñoo daw dugg ci sama xasida yi, ngir xam ni buñ ca duggee njariñ kese la ñuy amati, benn lor du ca nekkati. Te it foofa lay ëppee njariñ ci moom, ndax jaar gim ci jaar ci Sëriñ Tuubaa. Kon xasaay di moom njariñ yooyu moo ci nekk. Te it ñu gis ni lépp lu ci sëñ bi wax it, la ci sëñ bi wax moom sunu boroom da koo def ba noppi, Sëriñ bi doog koo wax, ndax moo ko bind, moo ni maddaliyal husna wa maddali zayat man li yaqulu haaka qabla madiyat. Bala moo ñaan la ko yàllay may ni ko ñaanal li ma la may. Sëriñ Tuubaa nag jël xalimaam di ko ñaan ngir lan? Ngir topp ndigal. Ñaan leen ma, ma may leen, waaye Yàlla da koo may ni ko ñaan ma. Ñaanuk Sëriñ Tuubaa, toroxlu gi muy toroxlu ci kanamu sunu boroom, loolu day neex lool ci làmmiñ wi sëñ bi di waxeek sunu boroom. Sunu boroom bu doon dannaa kuy bég wala day neex, dannaa dafa neex ci moom. Mbooleem luy ngëneel yépp, mbooleem lu baax lépp it dafa dugg ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ko wax, te wax naa léegi ci bayit ween lu mu wax Yàlla da koo def ba noppi ni ko wax ko. Moo ni mbooleem luy lu baax te mooy ak jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, sama mbind mi moo ko féete kaw fa Yàlla, fa Yàlla. Man nag loolu mooy bayit wii mu wax ni duuna makatibil ibadatu maa taxarrubi kullal masaya jamaa. Waxul ni na ngeen bàyyi julli ak i woor ak yu baax yi, waaye dañu mbindam mi moo ëpp doole loolu fa Yàlla, ndax jeexit yamuy def loolu danañ insha allahu danañ ci ñëw ci kanam. Te it lépp lum bind sunu boroom da koo nangu, ñoŋal ko ci lépp loo xam ni day ayibal jëf. Yaa man bi jaahihi xabilta xalami wa suntani an maradin wa alami. Mbindum Sëriñ Tuubaa it doon loo xam ni mbooleem luy xeetu lëndëm ci xam-xam yi nga xam ni loola day ñàkk leer wala jariñu ca deefu ko man. Kon xam-xamam day wuñu lëndëm ya, day tax boo koy jàng lii tax nit ki war a mën a xam Yàlla ci mbir la ko daa muur, suñ boroom dala koy dindil ba nga mën koo jàkkaarloo ak moom mu leer naññ ci yow. Waksif bi xatti maxtafa min al ulum in anta al xabiiru wal kabiru wal alim. Mbindam day leeral lu lëndëm ci xam-xam yu bari. Su ko defee Sëriñ Tuubaa nag fu mu tuddee xeeti xam-xam yooyu mi ngi ci jublu xam Yàlla. Kon xasida yi murit bu ne war na di ci farlu kem kàttanam, ndax nit ku ne bu ganee àdduna ba num fi jógee ak defarul rekk akum njub moo war a nekk yitteem. Te loolu nit ñi fan ko daa defe mooy wut nitu Yàlla mu leen cay jubbanti ak di leen wan lu yoon wi. Xasa yi nag loolu mën na faa wutu loolu lépp. Boole ga it mën naa doon laneen loo xam ni yeneen ngëneel la, waaye takkoo xasa gi mën naa defar ni defarin woo xam ni moom sax dangay kawe njottam. Ndax ki nga xam ni mooy mursid, muy sëriñu tarbiya, taxawaayam xasida yi danoo yor taxawaay boobu wala ñu féete ko kaw ni mu koy waxe ci yenn xasaayid. Waaye fii dani waccal tawaalifiya mitla murshidi wa badani saxe wa qalbi arshidi. Sunu boroom da koo may loo xam ni tax na mbindam mel ni day ñoddi bépp murid bu leen di jàng di ko jubal it. Kon murid bu ne war naa fonk xasida yi, def ko muy ngànnaay loo xam ni jamono yu nekk da leen di jàng, ndax xasida yi moom day loo xam ni lu yéeme la, loo xam ni buñ koy jàng malaaka yi dañu bég, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bég. Moo ko wax de, moo ni mbindam day bégal malaaka yi yépp. Waccal bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki la wax, yaa man xubida. Loolu kon murid bi koy jàng war naa xam ne li muy jàng tuutiwut, lu rëy la, lu jara màggal la. Te man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Jëmmi mbind mi day womman nit ki jëme ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moom képp ku takkoo xasida yi wala ñu gis muy takkoog moom ci jàngi muy jéem a sàmmonte, loola gis nañ ko ca moom. Wommat gam koy wommat jëme ko ci Yàlla. Waccal kitaabati ilayka xaida. Waaw, defal sama mbind mi muy wommat nit ki jëme ko ci yow.
Mbind mi doon loo xam ni naxaru weer wa ak waxloo mbëtt ma ak kéwal ga doxloo garab ya doonoon mu'jisa. Mbind mi bu jamonoon teewoon ak yonente bi alayhi salaatu salaam ca mu'jisaat yooya ñuy nettali ci taarix ba tey ci lay bokk. Waaye nag dafa doon mu'jisa yoo xam ni yonente bi alayhi salaatu salaam moo fas yéene woon mun ñëw ba jamono jii mu doog a feeñ, doon yi woo xam ni da koy dëxañ ba jamono jii mu doog a feeñ, mu doog koo feeñal. Wa cal xurufi mu'jizatin uxirat wa xayra xayratin la daykat du xirat. Ci kiimaan yonte bi la bokk, waaye daa yéex a ñëw. Kon ba tey mboolem jaamu Yàlla yépp mbindam mooy gën gi jaamu Yàlla, mooy gën gi aw ñam it, waaye mooy ngën gi yoon wa jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy ngën gi ab jaarwaay bu nit mën a jaar ba mën a àgg ci Yàlla. Mboolem yonente yépp it lan daa gindee yool ban yoroon, am mbindam taxaw na taxawaay booba ci man koo def ci nit. Loolu ba tey moo ko bind waccal kitaabati ka kulli mursali, mboolem yonente yépp. Yooyu nag léeg-léeg day laaj aw déggin wu xóot, ndax yonente yi loolu ñu yoroon mooy njubug sunu boroom ak coobareem ak ngërëmam ak sañ-sañam bu mu def ci ñoom. Loolu sunu boroom dëxëñ na ko ci biir xasaayit yooyu. Moo tax mbooleem yool ba yonente yépp yoroon sunu boroom may na ko waa man waxabtali ujoora rusuli. Mbind yi bari woon na lool, waaye ku ne xam na ni mbindum sëriñ bu maam yemut ak lenn. Mboolem mbind mu fi mas a jaar, mbindum Sëriñ Tuubaa mii la ci Yàlla gën a bëgg, waaye mboolem mbind mu ci bu mas a jaar it mbindam mii la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg. Moo ko wax ni waccal kitaabati ilallahi ahab min kulli xatin wa ilal maahi ahab. Ba tey mbooleem li Sëriñ Tuubaa bind noonee la ko Yàlla sunu borom bëgge, dara du ci ëpp, dara du ci yéesit. Loolu sëñ bi waxoon na ko ca wala taqton bi yaminika, ne ko yonante bi rafaate la woon, xam ni moom sëpp daa ji teg ci xalima gi rek la, waaye li muy wax lépp luñ copier ci lawhul mahfuus la, di waxi sunu boroom nim wàcc waxe Alxuraan moo ko bind. Aktubu naaqilan min al lawxi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Loolu la wax ni waccal xurufi bihi ridaaka yaa man yaradita anhu is ardaaka. Mbind mi day tàggatal képp ku ko bañ ci boppam la wax, waaye mbooleem ki koy jàng it lépp lu sëñ bi wax ni mbindam da koy tàggatal ay noonam, yow mi koy jàng da nga gis ni loolu sunu borom dala koy defal. Ndax waxoon na ni yaa u mutakallim bépp muriitam bu dëggal dugg na ca biir, ba mu waxee falaaxi bi fadlillahi fi lawhihi jara bi xayri mihain duna makrin wala xawfi. Te moo ni wa bi kitaabati ya saqir lii jamii man lam yuhibbuni fa innaka sami. Loolu moom képp kuy nab nabi ci xasaayid yi da nga gis ni boo ci siggee jàng mbooleem luy nuru am noon wala ku la bañ, sunu boroom da koy tàggat bam nooyu ñëpp. Loolu ñi génn bitim réew léeg-léeg ñu di gàllankoor ci yu mel noonu, dana gis day mujj day mel ni ña doon bañ lool sax ñooy mujj ñoom doon seen kaaraange ci di leen jàppale ci ñu taxawal ay daayira wala kër Sëriñ Tuubaa wala yu mel noonu. Li ma doon wax léegi ni mbindum Sëriñ Tuubaa da koy tuxalee ca aras, moom la wax ci bay di ni mbooleem li mu bind ma nga aras. Warfax li arshika al azimi xatti yaa man maha maasa ani bil xat. Loolu nag Sëriñ Tuubaa bi mu ko amee, kon sunu borom defal na ko ci mbindam loo xam ne moom sax danaa bett na ko, kawe na njortam. Loolu moo ko waxal boppam, ndax loo xam ni yonente yeeg Yàlla ak ahlu badara nag ñu baax ñépp bég nañ ci.
Ñu baax ñépp dañ ni ngéeje di ko jàng, mu yëngal aras, di yëngal kursi, di yëngal xolub képp ku bëgg Yàlla nekk ca laxul mahfoos ni fa Alxuraan ak téere yi nekke, te mujj leen a wàcc mbootum ñooñu dugg ci ñoom muy faasat. Loolu kon Sëñ Tuubaa am na ko, waaye nee na am na ci loo xam ni kawe na njottam, dana kawe njottul kaneen it ko foogoon ni fii la yem, weesu na ko bu làpp bu yàgg. Loolu moo ni yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa sanni gayri yaa xasimal manni. Ngërëmul Yàlla it la jaam bu ne bëgg, ñi di ko wute ci dajale seen alal joxe kan yaakaar, ñi di ko ale jaare ci lu man di doon. Waaye sëñ bi nee na ay xasaayidam mooy gën gaa kawe ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Ki koy jàng di ko sellal, ngërëmul ridwaanu minallahi akbar googu xasaayid yi moo ci gën a gaaw. Waccal makatibi ladayka yaa jamil ala ridaika. Xasaayid moom doon leer yoo xam ni leer yuy jolli la, yu du dakk ba ila yawmi diin. Waccal tawaalif ya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmatin nuuril anir. Xam naa yonante it kenn demul ñu def ci xasaayid yi, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day puukare woo ab liggéeyam mbooleem wàlliyu alayhimu ridwaan. Xasaayid Sëñ Tuubaa yi yonante bi day taxaw ci kanamu niti ya wàlliyu neen, waaye liggéey bi Seyxul Xadim def, ana kan moo ko ci man ak kan moo ko ci mën a def? Bu boobaa tontu la lam doon mooy moom, moom rek, moom rek moo ko man. Baaha bi xidmati nabiyul awliya alayhimu rida mufiidi nayliya. Nee na tagg gi muy tagge yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko teddal, moo koy jariñ lu sax dàkk. Naka noonu kuy jàng ay taggam dangay tedd am njariñ. Kon tagg gi muy tagg yonante bi moo ko teddal, moo xëcc njariñ yépp andi ko ci moom, waaye ki koy jàng yi noonu. Bajjalani imtidaahuhu wa salaba ilaya nafan daiman fan salaba. Nee na buy bind aras day jaayu, waaye mbooleem lu am lor da koy sori. Iza katabtu taza arsul maliki wa farra min durriya kullu maliki. Sëriñ bi Aliou ji muy bind ay mbindam ak i xalima daa jàkkaarloog lawxul mahfuus ak xalima ga. Mooy li ma doon wax léegi, kon day gën a leer foofu. Nga xam ne moom xalima gay bind ca lawxul mahfuus ak daaja daa dëppoo xalimaam ak daaw. La xalima gay bind fee ca daaja moom la xalimaam gi di bind fii ci kayit yi. Loole moo ko wax: waajaha lawxi wa qilaami lawha wa qallama lasi hada wa awha. Mu doon tagg yoo xam ni képp ku koy noonu tagg yooya dañ lay gàccaal. Kay mbokk yi, ñu ngi jéggalu, xam naa dafa daggoon noonu léegi léegi. Xam naa waxtu wi liñ ci bëgg a andi lépp ci la aju ci xasaay di ak waxtaan wi. Buñ ko toppee, yaakaar naa buñ ko toppoon ba guddi gi li yittu jeex, ndax waxtaani Sëriñ Tuubaa yi ci waxinam wu sell wu teey wu neex wi dafa doon lu rëy. Waaye ñu tëje ko benn ndénkaan boo xam ni dëppoo na ak jamono. Mu ni bu dama dana jëm ba jamono dana lëndam lool, alal dana bari ak xam-xam, waaye boobaa ab yar dana tëttic. Bu boobaa mu ni maa ngi leen di dénk ñaar: nañu taqoo ak Alxuraan ak xasaayid te dégg ndigalul mag ñi ak ñim fi bàyyi. Ndax bu boobaa ay Sëriñ Tuubaa dana bari lool ñuy wër ay Sëriñ Tuubaa di leen fi romb, te bu boobaa duñ ma daj. Kon ñu bàyyi xel ni Sëriñ Tuubaa lam yoroon 1927 ba mu fi jógee ba tey, bis bu ne lam yoroon bis booba dañ koy ful di ko ko yokk, te mi ngi ci loxol taalibe yim dénk mbir yi ñu koy doxal. Kon nan fonk lu ñu fi bàyyil, Alxuraan, xasida ak mag ñim fi bàyyi.
Am murit day xam, amuk taalibe, amuk ràññee, waaye it day dof ci mbir ma. Dof ci mbir ma mooy ndigal la bu jugee ca kam war a jugee. Bu boobaa loolu lenn santatu ko lu dul jëfe, ndax gis nañ ni sax ba ci sariya buñ dellusiwaatee danaa ab xeex sax buñ fa doon def ngir taxawal islaam, danaan xeexi max kulli barin wa fajirin, doon tekki jiite ab faajir la, du tee ñu topp ci ginnaawam. Kon Serigne Touba moo féete kaw loolu lépp. Damay misaal rek ni ab taalibe moom ku mën a nekk ci kanamam dafa war a topp ci ginnaawam. Alhamdulillahi bi nga xamee ne Serigne Touba nag lam yantaxinna bi ma taxyal uqulu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi. Dama xam bayam nu ko ma xam bu sori waxe, waaye Sëriñ Tuubaa kem teg suñ kanam jamono yu nekk da koy ma sëkk ci lépp. Kon ñuy diglu suñ mag ñi, di topp ndigalu kilifa yi, di leen bàyyi xel baax, xam ni ñoom danoo fees dell akum xam ako xam-xam ak ragal Yàlla. Fépp fuñ joxañ rek lor nekkatu fa. Al isnu laa yaduru la Sëriñ Tuubaa waxoon. Kon ñu ngi jéggalu ñépp. Waxoon na it ni jamono dana dem ba fépp lëndëm këriis. Bu boobaa maa ngi leen di dénk sama ñaari xasida yi, muy wakaana xaqan ak bara anil baaxi minal amradi. Ñu gis ni kon jamono léeg-léeg dana toll foo xam ni buñ delluwaatee buum ca boy boy ba rek danañ delluwaat ca nooflaay ba. Kon ñi ngi jéggalu ñépp. Muri yooyu daje Sëriñ Tuubaa rek ñor leen, ñu jël seen yitte jépp def ko fi ngir taxawal lu baax. Ñu leen di soññante bu baax a baax rek ca leen Sëriñ Tuubaa waxoon, waccal qulubana ala tawaadudi. Yal nag sunu borom def sunuy xol ci ak soppante. Kon waa mbootaay bi loolu ngeen bàyyi ko xel, bila tanazuin wala taxaasudi, bu xëccoo am, bu iñaanante am, wala taxaasumin wala tadaaburi, bu xuloo am, waaye bu wanante ginnaaw am, waaye wala tabaaxulin wala tabaaxudin wala tanaafuri, bañante bu mu am, waaye it tanaafur bu mu am, mooy foñante, ku ne fàq ni fee laay dem, nii laay doxe, nii laay waxe. Ndax loolu rek moo ñuy may xataa nasira muslimina xaasin wa muminina muxlisina saalihin, doon dëgg dëgg taalibe, doon dëgg dëgg jullit, doon dëgg dëgg murit, loolu moo ñu koy may. Kon mbootaay mi nagam danoo daje te Sëriñ Tuubaa dong tax, yal na Sëriñ Tuubaa def lam waxoon ni wasam laj maa yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika al asini wasam laj maa. Sunu borom yal na nga def sama murid yi ñu ne ci biir kaaraange te mbooloo mi nga bennali leen. Yal na ko Sëriñ Tuubaa def ci murid mbokk mbootaayu murid yépp te def ko ci yéen, te gën ñoo tawféexale ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak yaakaar ko ak doyloo ko ak wóolu ko, te ku ci ne ci ñun rek gënal la sa moroom ak ci lu mën di nekk ba nga mën a wut ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci moom. Ñu ngi leen di sant, di leen nuyu bu baax, di leen jéggalu ci kàddu yi, xam ni lañ ko yéene woon rek, yéene ji dafa ëpp mën a wax gi ak worma ji ci waxtaan wi, ndax Sëriñ Tuubaa worma joo ko jox ci waxtaan rek maanaam yayoona wu ko féete kaw ca làmmiñ wi na nga koy wax. Kon ñu ngi sant bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëme ci lii. Fa tabaarakallaahu, noo ngi leen seen sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi nu booleel noo koy gën a sant sax dàkk sang sant ko, sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey